Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien, Marième Faye Sall barki démb Njaay la jógee Makkatal Mukarrama, ni ki suba ak jàmm moo nar a dem ca diwaan bu Grand Yoff ngir nemmee ko askan way tëmb ca biir ndox ma ak seeni bagaas. Rewmi Quotidien, Marième Faye Sall baaxoo na def li mel, ndax ñi ngi fàttali ko fan yéen ñu daal di génn, moom soxla si njiitu réew mi demoon ca banlieue bu Ndakaaru ak risque yu bëri yoo xam ne mënoon ak faa jëlee, waaye teewul moom Marième Faye Sall mu dem ca banlieue bu Ndakaaru ngir nemmee ko askan wa nekkoon ci wàllu mbënn ma, ba taxoon Sénégal yu bëri doon rafetlu jéego bi ni mel. Marième Faye Sall social Sall, yéen cabinet nekk na soxna soo xam ne si su bay xel bu baax a baax la ñi nga xam ne seen yoxoo jotu seen digg gannaaw, ndax fan yi ñu daal di génn tamit demoon na maye woon ay basang ak i matelas di wéy di songu jumaa yi ngir di leen dimbali ci seen wàllu taxawaay. Réew mi quotidien, Marième Faye Sall ci boppam kay nekk na soxna su am taxawaayam lool ci wetu jëkkëram, di ko dimbali ci lépp loo xam ne li jëm na ci wàllu liggéey ba. Libération ak Direct Info ne Marième Faye Sall song na wàllu mbënn mi niki suba. Marième Faye Sall ci diwaan bu Grand Yoff, yéen bi di Libération ne Marième Faye Sall ñi nga xam ne ñoo nekkee ca Grand Yoff taxaw nañu ñoom ñëpp ngir booloo ngir daal di koy teeru. Li ñu teer woon ci réew bu Sénégal 2 at a ngi nii mooy lu jëm ci wàllu loi wàññi wàllu luyaas ci réew bu Sénégal. Gannaaw njiitu réew mi ak gouvernement nga am jéego bi ñu jël ci wàll wi, yéen bi danke ne tey jëlee bu ñu moy lekk wàññi googu lay du fare fenn askan wi ñu ko defal gannaaw 22 fan ci weeru janvier 2014 ba ñu wote woon loi bi ni mel. Yéen bi ne loi bi ci boppam nag fi ñu toll nii daal dina yegg fa nga xam ne fii fa la mën a yegg, ndax ñu seen xel màcc ci wàll wi ne fi ñu toll nii loi bi ci boppam dañu ko war a jàmbaraat, seet ko, natt ko, xool lan moo cay jafe-jafe, ndax fi ñu toll nii ay jafe-jafe dong lay jànkonteel. Donte de wote nañu ko, waaye am na ñoo xam ne ñi duñu sàmmonteeg benn yoon loi boobu lay. Lu leen neex la ñu luyee, jamono ju leen neex la ñuy génne seen locataire. Ñu téere ci kàdduy Mamba Niang, ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ndaw ñi ak seen wàllum xëy. Moom jëru di ci ni bi di enquête ne sama kàdduy démb mooy sama kàdduy tey. La ma waxoon ci Alioune Sall ak Amadou Ba ba ñit ñi di ko ŋawte ŋawte, tey jële laa koy gën a dëggal. Ministre Mamba Niang si boppam sax mook Thérèse Faye Diouf daanaka bokkutuñ am pecc, ndax seeni gis-gis ci boppam jamono ji dafa wuute. Bi le pirogue ci ni bi di Rewmi Quotidien ne langue politique ci boppam kay la askanu sunu gaal dépassé, ndax réew bu Sénégal ci boppam fi ñu toll nii daanaka ñuy yëngatu ci wàllu politique yëpp, moo xam ñi nekk ci nguur gi wala ñi nekkee ci kujje gi, mburu foofu ko fariñ bu ñu nekkee fii tey, ëllëg ëllëg ñu nga fële. Moo tax yéen cabinet askanu sunu gaal kay dañ leen di béy rek ñoom waay politique yi ñuy def lu leen neex, waaye bu ñu dee ba ca cappaandaw ga bés wote ñoom askanu ñoom itam ñu def la leen neex. Li neex waa Parti démocrate sénégalais jamono ji ñu toll mooy mbirum Karim Wade. Assane Samb de donte de yeneen jafe-jafe yu rëy ci biir parti bi sax am na ci, waaye kenn bayu ko xel, lu ci mel ni xëccoo bi am ci wàllu njiit, wàllu base bu Parti démocrate sénégalais yi ñu war a yeesal ba tey kenn yeesalu ko. Moom Assane Samb ci Rewmi Quotidien président Macky Sall dafa mel ni yoonu mu jël moo tax ba waa Parti démocrate sénégalais xamatuñ fan la ñuy teg seen gët, jànnax dëgg-dëgg la ñu nekkee. Moom président Macky Sall ba mu ñëwee ci nguur gi 2012 oui di topp ñenn ak alal julliwut yi, moo tax it waa Parti démocrate sénégalais ni ñu waroon a taxaw ci opposition bi fi ñu toll nii mënuñu koo taxaweeti. Benn taxaw dong la ñu am jamono ji mooy lu jëm ci mbirum Karim Wade ak tribunal bu grande instance bu Paris bi ko jox dëgg ci lu jëm ci ñaari appartement yi état bu Sénégal bëggoon a teg loxo. Ñooñu Karim Wade ñu ngay wéy di bëgg a porté ji état bu Sénégal ca biti réew. Ñeneen ñu bëgg a yóbbu état bu Sénégal ci kanam Cour suprême bu Ndakaaru ak ca kanam CEDEAO mooy ñooñu Assane Dioma Ndiaye, ñoom ñuy yëngatu ci ak yelleefu doomu aadama gannaaw Ibrahima Mbow mi faatu woon ca kaso bu Rebeuss, ñu ko doon méttilu taxaw ne dañuy dox doxam ñaxtu ñaawlu lu jëm ci faatu googule ak ñi nga xam ne caabi dina na faray gannaaw ko jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy faral di jànkonteel. Yéen kay ne état bu Sénégal gàntal gam leen ko gàntal tax na ba ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci ak yelleefu doomu aadama meral ba futtu lii di état bu Sénégal. Cheikh Bamba Dièye yéen kay bi di Walf Quotidien bu fekkee dëgg rek la ñuy waxante, lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ressource, ci wàllu pétrole ci réew bu Sénégal, nu leen neex la état bu Sénégal di ko doxalee. Fi ñu toll amul kenn koo xam ne kii mën naa wax ne am na loola ci leer bu fekkee nekkoo ci gouvernement bu Sénégal. Cheikh Bamba Dièye ne lépp dafa lëndam te ñenn ñi si wax ak néew ak laay gouvernement bu Sénégal dara ñoru leen lu may ñu jox leen ay commission rek ngir ñu gis ci seen bopp. Observateur ne lan moo tax nag moom Hadjibou Soumaré mu jël ndogal ne day tekki ndombal tànkam gannaaw audience bi mu amoon ak président Macky Sall. Yéenekaay bi ñëwaat ci li ñu waxul ci mbirum démission bu Hadjibou Soumaré boobu li. Yéenekaay bi lan moo tax nag président Macky Sall ci boppam bëgg a jëlaat poste boobu li ci yoxoy Hadjibou Soumaré. Hadjibou Soumaré mi fi nekkoon premier ministre tekki ndombal tànk gi mu tekki ndombal tànkam ci bopp kuréel googule di UEMOA, am na lees waxul gu am ci biir. Li président wax mooy lu jëm ci wàllu xeex wàllu terrorisme, lu jëm ci wàllu juge yi ñu tabb, enquêteur ak cabinet d'instruction yi war a wax lépp lu jëm ci wàllu xeex woowule. Ab plan ci boppam moom la président Macky Sall daal di fent ngir ñu boole seeni doole ñoom ñëpp ngir mën a xeex wàllu terrorisme ci réew bu Sénégal. Te li ni mel njiitu réew mi ci.
Ci boppam ñim ci gën a xalaat bokk na ci ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu karange te nekkee ci secteur privé bi. Daanale ak yéenekaay bi di Libération, yéenekaay bi daal di ñëwaat def taxaw seetlu ci lu jëm ci wàllu yekkataan gekk ñenn ñi nga xam ne ay xale yu jigéen la ñu yegg seen kaw ci réew bu Sénégal atum 2016. Yéenekaay bi ne lu toll ci 3600 ci ay soxna yegg nañ seen kaw, yekkataan leen. Yéenekaay bi ne lu ëpp 1776 yëpp yëgal nañ leen kilifa yi yëngatu ci wàllu yoon. 516 yëpp ñu ñu yegg seen kaw, seen waajur ci boppam ñoo ko def diggante weeru janvier ak juin 2016. Ummi mi ñu yekkataan moom lam ca nettale kan nañ ko ko defee daanaka kenn mënu ko wax. Pend moom itam ne niñ ma forcé ba yegg sama kaw tax na ba bépp góor buy taxaw ci kaw suuf daanaka dama faa jógee bañ la.